Jërëjëf bokk internet yu Impro, am nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen ni ñu koy defee saa su ne rek. Su actualité amee, ñu seet si ñeen ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci dëkk bi. Bu ñu waxee ñu déglu leen, ñu mën a seeti leen, partager ak ñoom. Bokk na ci sëñ Moustapha Dramé Yàllaay Kase, ñu war a waxtaan ak moom ci lu bari tey. Ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yu Impro.
Waaw, Alaaji Fadel, namu naa la, gëj naa laa dégg. Maa ngi lay seen rek di rafetlu social yi ngay def. Ndeysaan, da nga gis lu ne. Ñett nga nii nit ñi war nañ di ko bàyyi xel: baamel ak wéradi ak ñàkk. Dafa metti. Kon bu ma gisee journaliste bu yëngu ci yooyu, dama koy ñëwee, ndax xelam du dëgg di jóg ci Yàlla, ci xam ne Yàlla borom kéemtaan suñu borom la. Ma gisee rek ngay dox social, dañ lay jaajëfal. Mbaa est-ce que nit ñaa ngi jàppale?
Waaw, ñenn ñu bari ñu ngi ciy jàpp.
Waaw, ñi lay jàppale nag, xam ne mooy ñi néew doole. Ñi am dañ ci jàpp. Bu doon musique la nag, la làmb wala baal, boo leen ko tuddee moo ñu def si lu jeex. Waaye dimbale nit ku néew doole, duñ ci dépassé ñaar dërëm. Billaay, nit ñi ñoo bon te bëgg gisal
cop. Mais nag am na ñu bari ñu baax nag ñoo xam ne ñu ngi ciy dimbali malade
yi. Ma ne ñi tekki ci dëkk bari na. Fadel, kenn nit rek ci ñi ma xam di jël 10 millions di ko may benn xale bu jigéen buy organiser benn soirée. Buñ ko defoon ci yow, nga faj fukki nit ñu ñàkk. Kon dimbale wuñ leen. Waaw, ñi lay dimbale, 100 yoo jël, 1% bi boo ko xaajee, ñoo la dimbale.
Mbaa xam ngeen léeg-léeg damay xëy sax pour ma taal am essence pour taal ko dem doxi seeti ko feebar sax, day am problème ci man.
Yàlla ku mos a dimbale, ku mos a yónni, noonu la demee. Lu baax képp ku ci dox day metti, waaye la ca kanam mooy dàq. Waaye yëpp daal ñu ngi wax Yàlla, nit ñi nañu bàyyi xel ñi nga xam ne dañoo ñàkk te ñoo doole. Di bàyyi xel sa émission bi ngay def, ku lañ dimbal nañ ko dimbale. Waaw, jëf ju ne dina niil ba mooy nga fekk ku jaaxle ba dem xonq cur, nga fonk ba mu set ak ci kaw na ko doxalal. Laa yomal xiyaam ku ree nga ree. Jaajëf.
Jërëjëf, message la bu mu lancé ci social bi. Tey ñu war a dugg nag tey ci wàllu ñaan, ci temps jiital ci wàllu kurus. Kon a xam la ci ñaan tey, wàllu kurus ak ñaan. Ñu gis liggéey bu rëy bi nga ci liggéey.
Dama faral di wax gars yi ne leen nayoogu ma nag, mais après su ma tëj ma nayoo, ah dama fàtte nayoo, yaa ngi dégg. Damay faral di wax gars yi ne leen Moustapha Dramé ñaan sëriñ la, ñaankati Yàlla la. Mu ngi mel ni nga fekk ko ci daan football, nga ne ko Lionel Messi lan la, ñëpp xam lim doon. Moo tax daanaka fi mu toll nii man ma wax ci yenn yi daanaka du am résultat. Waaye li may dénk ñëpp mooy nit loo yées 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 dal jaamu Yàlla. Alaaji dëgg wala Alaaji Fadel, benn la, mburoog soow la. Football, premier mi-temps bi 45 minutes la, ñu mi-temps 15 minutes, muy une heure de temps. Une heure de temps boo toogoon tey yor sa kur di cigar astaghfirullah 10,002 ci une heure de temps nga koy def nga pare. Dégg nga, deuxième mi-temps bi bu gaa yi dellu see, nga toog ci match football, baat bi ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, nga bëgg ko cigar li mu bay sa bi yu maanaam 12 312, nga xam ne ci waxtu nga koy liggéey ak 10 minute. Boo ko taamoo dëgg, waxtu 10 minute mën nga liggéey bay sa bi yu. Bu dee nag ne yoon yi dafa bëri façon, comme man ni mu koy liggéeyee bay sa bi, su ma koy liggéey damay sigar 10,000 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar, ne Yàlla, comme man Moustapha Dramé dama bëri bàkkaar ci wax ak ci jëf ak ci dox ak ci lépp, pexe bu ne maa ngi koy def di la mooy. Waaye nag comme tudd naa bismillahi rahmaani rahim 10,002, dafa am ñaar ñoo xam naa ne yow Yàlla ne yow wekk nga leen, rus nga leen. 300 yi des dama koy jàng salaatul fatih, jox ko Seexuna Tijaani addiya, ngir nga xool ci moom, rusee ma sama rëq-rëq yi may def pour mën ma jéggal, pour mën a nanguwaal tamit bismillahi gi may ñaan. Nga pare nga ne ah romb na ko 12 nga def ko 10 jawharatul kamaal ak ñaar, na ko jox naa ko xaatimi nabiyina wa imaamil mursalina sayyidil wujudi, sama turandoo Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ne Yàlla lépp lu jàng, lépp lu damoon ci bismillahi gi, xam nga mën a gaaw bismillah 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 bismillah, loolu fa gaaw. 10 jawharatul kamaal ak ñaar yi dafay waral lépp lu yées mu mottali ko, lu ëpp mu yemale ko. Yàlla ne képp ku mu rusee Seexuna Tijaani wala mu romb Seexuna Tijaani xoolal la yonent Yàlla ma sallam, am nga mille chance pour li nga ko laaj mu dimbali la ci. Lii ci waxtu ak 15 minute ku koy def bis bu Yàlla sàkk mën nga koy liggéey.
Te yaa ngi perte temps ki seetaan match football. Samedi dafa jot midi 30, Liverpool ak nangam di football, 2 heures temps mu jeex. Arsenal jël 2 heures temps mu jeex. Manchester City jël 2 heures temps mu jeex. Loolu ñaata waxtu nga perte te amoon temps boo xam ne mënu nga ci jaamu Yàlla, tudd ci Yàlla ba mu gërëm la. Boo demee ba 21 heures ci guddi jot, bala ngay tëdd, match bi doo 20 heures, buy commencé teg 20 heures nga commencé sikar yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu. Boo bu at bi ne pep commencé rek, yow commencé yaa salaamu. Bu gars yi mi-temps bu ñu dellu si, day fekk nga am une heure temps. Moom it une heure temps rek boo ko sigaree, boo ko tuddee yaa salaamu, waxtu yi mën nga am 10,000 yaa salaamu ak ñaar ak 2000, maanaam 10,000 ak 2000 muy 12 000. Yaa salaamu mooy lan lay firi? Yaa ngi yow mu daaw ci garaay mooy da ngay doxal nit ki, yaa say xanaa yaa seydi, maanaam xormaal ki nga wala yow aji mucc ji, yow aji salaam gi, yow mi am jàmm tey jàmmale. Nga sigar ko 10,002 tombeeg zoori di dugg, nga pare nga ne salim naa, salim naa, salim naa, salim naa, salim naa, salim naa, salim naa juróom-ñaari yoon. Na min sharri maa xalaq, min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Lépp looy ragal ak ku mën a dox, nga ne auzu bika rabbi an yuhdurani Fadel, auzu bika rabbi an yuhdurani Medoune Diouf, auzu bika rabbi an yuhdurani diw. Li ngay ragal lépp, accident, njaboot gu tasaaroo, gune gu gàtt fan, jabar ju feer bëgg mu wér, yaay joo bëgg mu fekkee sa njëriñ, lépp kullu yawmin chaque match doo ko def. Ndax ku wàcc sa kër loo sonn sonn, match football doo di nga toog seetaan ko. Pourquoi pas mënoo toog bi nga seetaan match nga jaamu Yàlla? Boo ne auzu bika rabbi an yuhdurani, boo wax li nga ragal lépp, nga continuer qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi naas, min sharri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduuri naas mina jinnati wan naas. Nga ne allahumma inna fi hamaika wa taxta liwaaka fahmilna bi hamaaka ba mu daanu. Wala sax nga def ko mu gën a garaaw, nga ne allahumma inni as'aluka bi jaahi yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bi hormati yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bi barakati yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bima unzila ilayhi yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa bima unzila ilayhi yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nga wax li nga bëgg, an tahabal lii risqan waasihan wa fiddatan kasiran ulufa ulufa, mooy ay junni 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 ci xaalis nga bëgg. Bu dee xaalis nga bëgg, bu dee nga nekk ay ulufa million million min aydi naasi yu jógee ci ay doomu aadama ñëw ci man. Nga ne ko nag ci barke bi xaq Jibrila wa Mikaila wa Atrafila wa Asraila. Gis nga lii, képp ku seetaan football di ko def, bu yàggee di nga tayalee seetaan football. Bu yàggee Yàlla, leeru Yàlla muy dugg, da ngay iñaan xam ne li ngay tudd di ko booleeg seetaan football xam na luy wàññeeku ci leer gi. Da ngay bëgg a xam la ca topp pour mu mat lan la. Bu yàggee da nga fay télé bi di tudd Yàlla, nan astaghfirullah, astaghfirullah, bismillahi rahmaani rahim, yaa salaamu, yaa salaamu. Bu yàggee seetaane dootu amati ci sa bopp xol. Lii képp ku ci sax, man Moustapha Dara dama ne la, bu la neexee naanaa sàngara, tuxal yàmba, dafa du la neex, bis dana jot nga ba ko, ndax leer gi balee ci bismillahi rahmaani rahim. Xam nga bismillahi rahmaani rahim, iPhone, ñi liggéey iPhone, chargeur iPhone ci bismillahi rahmaani rahim lañ ko inspiré. Bismillahi rahmaani rahim benn buum la. Bismillahi képp mooy courant bi nga branché, mooy prise bi. Bismillahi mooy prise bi. Arrahmaani arrahimi mooy boppu chargeur bi ak cat bi nga dugal pour mu chargé. Boo ne bismillahi, courant bi fees na dal la. Arrahmaani, yaa ngi soxla njëggal, yaa ngi soxla chargé. Arrahimi pour sa téléphone bi mën a connecté dem fu ne. Moo tax léeg-léeg nga gis wàllu Yàlla boo xam ne day boole ñaari xaal yi, arrahmaani arrahimi, di ko dund. Mooy nga gis nit koo xam ne mën naa nekk ak naankatu sàngara, nekk ak tukkatu yàmba, bu saa mu ànd ak ñi def lu baax. Nga ne waaye ji dafa soof, ah, nooy nekkee diw di ànd ak kii nga xam ne ni ku bon la.
Fàtte nga ne arrahim yi xàll la martaba la, arrahmaani moom it xàll la martaba la. Léeg-léeg Yàlla rang ko ci benn doomu aadama muy dox ak moom. Mos nga dégg ci àdduna te la wax benn mbir doo mosoo dégg nit ku ko tudd ci télé. Benn siru la, siru Haaruuta ak wa Maaruuta. Ñooñu ay malaayka lañ. Bi Yàlla bindee doomu aadama mu ñëw si kaw suuf di mooy Yàlla, ñoom ñoo doon wax Yàlla na ko: waa yow ak ni nga toll ak sa màggaay, wax lépp Yàlla lu baax ne ko nga bi bàyyi doomu aadama bi ñuy def ñuy ne ci kaw suuf di mooy Yàlla. Yàlla ne pourtant yéen ñi sax mu leen boon ci kaw suuf, est-ce que da ngeen mooy Yàlla? Ñu ne ko déedéet, ñun duñ may. Ci leen discuter ba Yàlla wàcc Haaruut ak Maaruut ñu ñëw ci kaw suuf, ay malaaka lañ. Ba ñëwee jaar fa ñuy jaar ci xissa, dafa jël émission spéciale, mais li mu bëgg wax ci laa bëgg a ñëw. Ñi ci laa bëgg a ñëw. Fa laa bëgg a tënk. Sirru bi ci laa bëgg a ñëw. Muy Haaruut ak Maaruut. Ba ñëwee nag ca la jaar ca la xew sa ndaw la, sa ndaw sa, ba ñoom ñu mooy Yàlla, ba far ba léegi ma waxee yoon ñoom mëntuñoo dellu. Nel benn. Léegi nag dafa am maanaam Haaruut ci sirru, gisuma fenn fu sirru Haaruuta fu ñu waxee ne talsam bi ku ko liggéey da nga mën a am mbir ci Haaruuta. Waaye wa Maaruuta sirru bi Afrique ba Afrique nekk ci ñaari gox nga ko fekk, te ñaari Sénégal la, Saloum ak Fuuta. Pël yi ngaa gis fii yu mag ñi, paa yu pël yi mag yi ngaa gis yëpp ak ñoo xam Haaruuta. Sirru Haaruuta dafa xam, sirru Haaruuta mën nga koy liggéey xam xaalu, xam martaba malaayika. Mooy chaque jour nga wax lu dëgg, chaque jour nga naan sàngara, tux yàmba, te pourtant teewul nga doon nga mat ki nga doon. Mën naa jox exemple. Barki démb dama ko liggéey gannaaw takkusaan, gannaaw takkusaan laa koy liggéey. Dama ko liggéey ba noppi, bi ma tëddee ci guddi gi gént gis taw ma di tudd tur nit, Aly Ngouille Ndiaye. Billaahi, ci bakke Yàlla laa génn, li gën a màgg ci Yàlla maa ngi koy génn. Ñu ne ma Aly Ngouille Ndiaye de am na benn ndaw su ko mos a jox lekk, mu lekk ko, dugg na fu ne faju ba wér na, jàpp na ne wér na. Ñu ne ma dina ko daane, dina ko daanewaat, dina ko daanewaat. Bii bu métti boobu bu ko daanewaatee, mën naa bañ a bokk ci élection yi présidentielle yi am bientôt buñ ko wàccee, incha Allah. Déedéet.
Lu koy tere bokk?
Mais ku feebar doo campagne. Campagne bu nga def da ngay wér. Mais li ma ci namu ci wax ji mooy li ko laaloon, la mu lekkoon te jigéen joxoon ko ko jigéen. Billaahi wal kitaabi. Ba léegi maa ngi ci sur Haarut. Jigéen jox ko ko, mu lekk ko, mu sonaloon ko ba mu faju. Ba léegi nee naa des na ci biiram te jàpp na ne wér na, dana ko yëngataat. Te yaakaar naa boo yëngataatee élection présidentielle, même bu jàllee, même su bokkee ci campagne pour mu campagne nekk problème.
Loolu gént loolu la wan la, mais mën naa nekk, mën naa bañ a nekk aussi.
Mën na nekk, mën na bañ a nekk, waaye dama jàpp ne surtout boo xam ne tomb yi 313 la, xara fi nekk 313, nga liggéey ko ajjuma gannaaw takkusaan ak la ngay sabablu ci Yàlla pour mu xamal la ko, loola mën naa bañ a jaas te mën naa ne maa ngi ñaan Yàlla. Bu dee nag loolu amul, kon alhamdulilah, ma góorgóorlu jaamu Yàlla te xam ne gént la, seetaan ma traversé. Bu dee na lu mos na am, man Yàlla kese maanaam ko na faju ji, maa ko laay biir ngir jëmmi Yàlla ak mag ñu baax ñi jëf lu baax ci dëkk bi ba Yàlla gërëm leen, seen barke maa ko laay biir.
Yow mënoo koo faj yow?
Déedéet, mënuma ko faj.
Da nga mën koo gis?
Waaw, mën naa ko gis. Loolu mën na nekk di. Doo gis léegi nit ñi feebar dem hôpital ñu ne ko jàll nangam.
Kon bu ñëwoon gàddu ay millions tax mënoo ko faj?
Bu ñu gàddu, ma ne la lu mu gàddu mënuma ko faj. Li ma wax mooy lii: gis dara, laaja ko biir ngir julli ak morom ko faqat.
Jërëjëf, ñu duggaat ci li nga xam ne actualité la, mooy la xew démb ca plateau 2STV, noo ko jàngatee?
Yëg nga ne Ousmane Sonko mu ngi dialogue am, mu ngi dialogué.
Ci naka?
Ak Macky Sall. Yëg nga ne waaw, far naa ci wéewu béy keñ, bu fekkee benn changement amul, mardi wala mercredi saa waay mën naa génn, président Ousmane Sonko.
Weewu boy mooy lan?
Weewu béy.
Weewu boy mooy lan?
Weewu béy mooy ci sur Harout yi la rek.
Xam nga Haroota rawaanam bëy la. Waaw, mardi wala mercredi Sonko mën naa génn de, Yàlla mën na ko def. Waaw, bañ booy naa Moussa Dramé waaye dina génn. Dama ne mardi wala mercredi Sonko mën naa am mu génn. Mardi sax laa njëkk a jot information bi. Bu fekkee mardi est mercredi mën naa génn. Nel benn dialogue ne ba mu leer nañ jëleen ma dialogue ba Sonko dialogue lii yaa ngi koy doog a dégg moom. Dee ma pale te xam naa ne dialogue am na. Dialogue ba Sonko dialogue bokk na ci biñ ko proposé ne ko dañ lay kii loi bi ñu wote Assemblée nationale noonu tey dama ko Khalifa Sall waa ji amnistie xaw ma bañ ko waxee moom ci négociation ba dafa bañ, waaye nee na moom kenn du ko amnistie lañ ko wax amnistie. Amnistie nee na moom nangul loolu. Xam nga ci communication Ousmane Sonko njëkkee loolu da ko mos a contre lam jubóog Macky Sall la lay wax article L29 ak L30 la Sonko ne nañ ko modifié. Xam nga boo moom te daal di mën a bokk. Billaahi wal kitaab li ba wax daal di ko dindi. Article L29 L30 moo lañ modifié moo tax kon incha Allahu taala buñ ko modifié wi après ça mën naa am jàmm, mais l'essentiel daal incha Allahu taala yaakaar naa dana génn mardi wala mercredi.
D'accord, bu génnee ah.
Bu fekkee daal changement amul, xam nga Macky Sall dafa neex, dafa naqee dàkk. Gis nga ni mu def mboolem kuy chroniqueur, animateur, analyste kat kat ci politique Macky Sall nga wax ci felloo na la, ndax la nit ñëpp doon calculer ak li ñu def di benn. Tey sax yaakaar naa ne ci dialogue bi la kii le 2 avril Macky Sall sax dafay démissionné ci nguur gi incha Allah. Yaakaar naa ne léegi nag su may communiquer dafa am nu may waxee ku am dégg dee baax na. Le 2 avril day démissionné ci nguur gi, yaakaar naa ko. Bu démissionné nag ci la Amadou Ba di dem Assemblée nationale. Am na benn loi bu ñu fa war a gars yi war a woote waat. Bu ñu fa wootee ba noppi, Amadou Ba moo yor nguur gi yaa naa ne pour 3 mois organiser élection yi. Ci biir élection yi mu organiser nag day fekk Macky Sall moom dem na yoonam. Léegi moom ki ko fi wutu du ko fi mën a koj ba di koj naan ko doo génne kaay ñu uddit la kaay ñu nangam, day fekk dem na yoonam ak képp ku bëgg a dem nel benn foofu laa mën a yem. Après ma ko li ma la wax nag du baatin de, xam nga lan la.
Loo xalaat di ko wax la wala?
Déedéet, siru Haroota la. Haroota siroom du nekk baatin, yàq setaan lay doon.
Yàq setaan mooy la. Yàq maanaam maa lu ma
Maanaam loo xam ne da ngay jënoog moom. Billaahi wallaahi billaahi.
Lii loo gis la.
Maa la wax lii siru kii Haroota la, Haroota ak Maaroot. Ñeneen la keñ li ci li may bëri siru boobu mën nga mos a dégg ma tudd ko. Haroota Maaroot ay malaaka la ñoon daf bàkkaar tax Yàlla tiileen ci ko su jëlatuñ. Man doomi wëllu Yàlla laa. Lu ma ba moom fekkoon si baar may naan sàngara bu ma fa jógee danaa dem jaamu ji Yàlla. Te lu góor Yàlla di xam nag, lu nit di xam ci ismi lasam, Yàlla xamal na ma ko. Coow li bëri na de ay nangam nel benn question boobu la li xew démb 2STV. Xam nga Cheikh Bara Dolly Mbacké li ko dal 2STV démb man la njëkk a dal.
Nan la la dalee?
Man dama dem 2STV di def émission, gars yi programme benn xale bu jigéen pour mu ñëw ci biir émission bi ak plein émission. Xam nga day fekk ma ba ci digg émission bi pour mu ñëw humilier ma ne waaw nii nii. Ba ñoo ko defee fekk boo dañoo taan ci musique, est-ce que alalu musique mën na aj màkk? Xam nga lu mënu ne alalu musique mënut aj màkk. Xaraam dafa xam mënut aj màkk. Mu ñëw te waaw man de ah diw moom yóbbu màkk. Ndekk wallahi azim diw yóbbul ko màkk. Mais après bi mu jëppaatu bi laa doo xam loolu. Mais dafa ñëw rek toroxal ma pour man li may dàq ci shariatu islamiyya moom mu saxal ko ci ay fen. Ma muñ ba seetloo kooku déggatuloo ko ndax fay na. Man dama la benn affaire, dinaa feebar, dinaa ñàkk, mën naa dem kaso comme ñëpp, waaye ku jaxasoo man ma fay la ci kisa ci barke alquraanu karim del benn. Même PS boobu moom lañ defal démb Cheikh Bara Dolly Mbacké.
Mais dafa mel ne kon xamul woon loolu.
Du ko xam, PS la. Dañ ko wax ne ko.
C'est des coups montés quoi.
Waaw, dañ ko wax ne ko yow ak sëriñ bi bokkul leen question yu ngeen di laaj. Moom dañ ko laaj ci mbiru lasraar, yow ñu laaj la ci mbiru actualité politique, li xew Assemblée nationale ak élection ñu dàq ak après mooy nekk suite bi ak ñi ñu génnee ci kaso yi. Mu accepté loolu dem toog ci plateau bi. Man su ma tàggoon du dem. Non seulement ña fa toog ak moom dara jàmm du benn, mais doomu aadama boo mën a gis nag ci lu suufee la Yàlla di yéegale lu gën a kawe. Fadal ci plein émission ñu dugg, ñu bëgg a dugal Boy Ndiaye. Boy Ndiaye loolu lu ñu monté la. Balaa ñu ñëw lañ koy waaw ci saay nanga nanga naa dugal. Bu ko dugaloon Boy Ndiaye day toroxal Mbàkke Mbàkke bi ci kanamu devant tout le monde. Far Yàlla def, Yàlla dimbale ko nag moom suñu Mbàkke mu teel a jóg dem. Ak li xew lépp lépp ku monte la. Sénégalais ñu war a bàyyi toroxal ab gor. Te sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké dafa mel ni non, maanaam ñi politique bokk Pastef dëkk Touba, responsable yu bari non dañ koy killi killi di ko fontoo te mel ni ñoo ko gën juddu wala lan.
Maanaam bëgguñu ko daal.
Waaw, luy seen problème. Te xoolal, dama si gis ku ci waxat nga gis reewaan na koo xam ne lay wax. Xoolal tey ku mel ni Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké, Boy Ndiaye auto téléphone naan day fen. Te yow nga ne sëñ Touba nga yaakaar. Dégg naa ko mu naan sëñ Touba du sant. Ah kañ sant la? Lu tax moom fu mu dem na Njaay la, na Njaay laa sant. Lu tax waxut Mbàkke? Te ku ne bëgg naa sant Mbàkke. Te dit for naa ci wewu béy sax ne Njaay Njaay njare njare yi muy wax bokkut ci barke Alxuraan. For naa ci wewu béy ñu ne bokkut ci, danaa ko liggéey ma gën a leer. Nal benn ba ci booyu député boobu noonu, booyu député bi nekk Touba bokk Pastef. Avant mu fal député dafa yaroon, mais léegi bi wax arrogance, reewande goo xam ne ngay gis da nga naa métti pas la peine.
Mais léegi reewande gi lan la?
Xaaral, reewande gi mooy man xaw ma lan la.
Ak plein émission nga ne diw day fen.
Mais loolu, mais ñii dañoo réew. Barke Rasulillahi, booy Njaay ak booy député bi dëkk Touba te bokk Pastef dañoo réew laa wax. Ba ci beneen booy si Mbàkke Mbàkke borom sikkiñ bu rëy bi. Man procureur li muy xaar pour jàpp kooku. Kooku devant tout le monde mu taxaw naan nangam leen ndayam génne ñu dem génne ji Macky Sall. Article 80 dal ci kaw mu leer nañ, ñu bàyyi ko muy ñëw yeewu. Ba subaa man su ma ko waxee ñu jàpp ma, wala yow nga wax ñu jàpp la. Loolu muy indi révélation ci dëkk. Kooku procureur da ko war a arrêté. Booy yi dañoo réew, ay booy lañu, dañoo réew. Nañu bàyyi Cheikh Bara Dolly Mbacké nag, nañ ko ba. Man ku ma xam xam ne ku ma gis julee sot di leen ñëw doole, ma génn taxaw défendre te duma ci xaar dara, Yàlla kese la ci xaar. Yàgg ngay dégg may défendre sama mbokku sëriñ ba dem ci dikk fu ne ma fay dem di ko défendre. Kon nag rawatina kii, nañ ko bàyyi, sët sëñ Touba la. Politique bi xew léegi, jël sa morom bañ ko ba buñ ko sandise nga lekk ko. Bi ban xeetu politique la? Est-ce que lii du seytaane?
Buñ ko bàyyiwul na.
Dañoo réew. Benn waaye nee na ko da nga doon jooy central. Mu koy weddi, mais dafa jooy. Loolu maa ko njëkk a wax fii. Mais bi may wax boobu xuulu ma tudd tur député bi, parce que dafa am lu dafa bëri lu ma doon moytu. Cheikh Bara Dolly Mbacké moo ko fekk central. Man maa dem man ay 15 heures 16 heures fekk fa Cheikh Bara Dolly Mbacké muy toog ci biir bureau lieutenant bi central structure urbaine. Cheikh Bara Dolly Mbacké sama kanam la toog di xoo Amadou Ba naan ko dimbale ma ngir jëmmi Rasulillahi, Amadou Ba ngeen bàyyi ko mu ñibbi këram. Amadou Ba mu ñu ñàkk fa lu ma ci nekk. Mu coupé xoo Ismaïla Madior Fall sama kanam ak ci kanamu lieutenant bi ak kanamu ki ma àndaloon. Moom mooy fen, mais ñun duñ fen, parce que ñun nammuñu, bëgguñu ku ñu bëgg ci li ñuy wax. Parce que gars yi ñoom bu ñu doon Yàlla, bu ñu doon Yàlla, man dee naa, mënuñ si man tous. Comme man waruñoo mën a tere wax dëgg te man dama indépendance. Waa ji xoo Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall ne ko nañu bàyyi procureur def liggéeyam, su paree ñu xam nu ñuy def. Loolu doyut ko, mu xoo moom Cheikh Bara Dolly Mbacké, mu jël téléphone am xoo Antoine Diome. Antoine Diome nekk réunion ba 22 heures, Cheikh Bara Dolly Mbacké mu ngi toog def intervention. Man ba ma ñëwee fa laa ko bàyyi. Booy Njaay naan man keñ Dramé, man keñ billaahi man damaa teel a wax, dama war a ba sa kanam. Xoolal mu ne billaahi man keñ damaa teel a wax, dama war a ba sa kanam. Man keñ sëñ billaahi wal kitaab yi, man xoolal du ma fen.
Yaa fekk maa fekkee la police bëgg.
Man dama ko fekkee. Xam nga man mosuma gis sur boobu laa demoon rek. Man dama xamoon ne sur xawroti bi la, xamoon naa ne lëf dana xew, bis dana jot. Te comme man dama bëgg coolu ñu coolu ñu ma dugg si, dama bëgg su may nettali du ma laan diw mooy dama koy fekkee.
Maa fekkee ne bakkan lay
Wax noonu boo Alquraanu karim saa nga soog jàllaa bi toog mu ngi koy Dramé, mu ngi koy Dramé, man keñ damaa teel a wax. Xam lu mu teg?
Di jooy kon xale bu ndaw.
Barke Rasulillah, mu ne man keñ suñu bàyyee damay dem Côte d'Ivoire toog fa 6 mois.
Ak ci lay jaay.
Li may wax ni bu dee ay fen la, xoolal. Li may wax ni bu dee ay fen la, mboolem ku ma jur si njaboot yàlla nga dee, ma fekk leen fa. Moom nag gën ci njabootam ne bu fekkee day fen, ñoo sama njaboot nañ ànd dee. Man ke looloo gën a waay, looloo gën a dee.
Mais Côte d'Ivoire lu fa am bu fa demee.
Mu ne ah, toog noppi. Léegi nag man lii ba njëkk ba ma koy wax, dama doon wax pour jeunes yi, na leen bàyyi leen xel ci gars yi. Am na ñu am possibilité ku xool ministère yi pour ñu baal leen. Te yéen amu leen possibilité boobu. Seen yaay ak seen baay dañuy jooy. Su ngeen génnee ñu dàq ngeen, fekk fa ngeen seen chambre ñu nangu ko, seen place ñu tëj ko.
Juddu ngeen 9 mois moo gënoon a xat Sénégal, 9 mois moo gënoon a xat Sénégal. Yàlla génne leen ci situation yooyu. Kon réew mii mën ngeen fi dund, état bi xaalis bu ñëw nañ ko lekk, ñoom ñoo xam. Ay nit ñu ñàkk jom ñu ci état bi ñoom it. Gis nga réew mi, politicien kenn baaxu ci. Danaa ñëw ci loolu. Politicien yaa gis nga dégg moom mu toog foofu di jooy comme xale ne fi naan da koy weddi. Xam sax lu gën a garaaw loolu. Maa ne la ba ci bureau doyen des juges ba waaw yi font di jooy comme xale nga naan la. Dama ne moom moo bëgg ay nit ñu ko fan. Moom moo bëgg loolu. Man Moustapha Dramé Yàlla kese dama ne maa bëggul nit ku Yàlla bind nga bëgg ma, bëgguma ko, soxla ma loolu, bëgguma ko partager. Parce que yéen duule Yàlla du yéen bi.
Mais am na, nee na am na ku toogoon ak moom. Nee na Cheikh Bara bi mu toogee ak xaw ma am na benn sëriñ bu toogoon ca wet ga. Bëggul woon ñu wax parce que ñooñ duñu wax dëgg.
Moo wax dem ma dégg démb 2STV Boy Ndiaye woote foofu di fen rek, di fen rek, di fen rek naan waaw man ba mu ñëwee toog laa wax sama mag gi ne ko kii toog député bi ak sëriñ bii, sëriñ man lay wax de, dañoo mën a fen. Waaw, xam nga moom, xam nga dama bëgg a waxal nit ñi ne leen man la bëgg a wax, waaye xam nga man comme man ba léegi attaqué ko ma ko nag.
Kilifa gu toll nii da ngay fen.
Mu ne may fen te moo may fen parce que moom ay fen moo leer, ay fen moo am témoin nel benn. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Xam nga moom daf ma jëw ci téléphone, ma dégg ko, loolu war a attaqué yi. Xam nga man gars yi dama leen wër ba wër leen ci téléphone yi, seen téléphone yi. Képp nga téléphone Moussa Dramé ay fen, barke Alxuraan yëg naa la, billaahi. Dégg nga? Ak bañ a pare am na loo xam su ma ko waxee sax day xel moom ci boppam fañ toogoon man ñun ñoo fa toogoon, magam newut fa woon. Mu naan moom boo dafa tal loola, boobu mu ngi ne ngéej ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Kaso jombul kenn, man mi bentoo mën naa ma fekk ko fa, waaye dama ne la man bi ma jàppee yëpp ma kaso, moom su ma seetsee day ñëw xam ne Moustapha Dramé de diñ na man, ndax man du ma dem pavillon spécial, damay noq dem Rëbës tëdd sàmm 14 aju kul comme ñëpp gérer ko. Jàng naa armée formation 8 mois, doo ngëb téléphone, doo ko def dara, da ngay déconnecté complètement. Loolu jàng naa ko. Boo demee fële ña ngi sama téléphone, ma gëm Yàlla toog dina la di yeewu di taxaw ci koñ miir yi comme ni ko ñëpp dundee. Ñoom ñu fa dem ñëpp génn nañ, da nga gis ku ci dee. Ah yow kaso daaree kenn te lu métti góor lay dal. Nañu bàyyi fen yi. Beneen sëriñ bi nag ci toogoon ak Mara Niass, wax dëgg Yàlla man du ma ko dara. Mara démb seetaan naa émission ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla jox na ma wàccuwaay bi ma Yàlla jox, dama koo jox ba mat sëkk. Mais nag moom Mara na am xorma ci sëriñ Sëriñ Tuubaa yi, ba mu topp politiciens yu xaj yu bon yi nii ñu koy dugal ci manque de respect ak yara di ko gumba sëpp gi. Ku sant Mbàkke foo ko fekk xormaal ko. Man Jurbel laa njëkk a gisee xale bu am juróom-ñaari at moo ko Alxuraan wala juróom-ñetti at. Bu njëkk Jurbel foo gisee ñett la sant dem Buso Mbàkke. Boo demee Jurbel Tuubaa ñii dañu mokk Alxuraan comme si bale même ku sant Mbàkke wala foo mënti doon rek dañu war a xormaal ndax cër bi. Mais politique tax na yàq na lépp. Am na ci koo xam ne borom article 80 bi naan nañ ñëw ñu dem nangam ndey Macky Sall moom. Moom nga dégg Seba Doli naan Antoine Diome jox na ko 15 million, jënd na ci BMW X5 xaw ma la si jënd. Bu subaa ngeen ñëw tontu ma. Lu ngeen man nag sama der bi moom dafa kere. Waaye yéen comme seen sell nag moytu leen ma. Ndax waxaguma bis ma bëggee wax dëgg yow damay def point de presse. Barke Alquranu karim, 50 site internet laa soxla. Li ma téye moo ëpp li ma génne. Nañu moytu waay. Waaye ma leen di woo alukaañ ma nga naan. Dama waxtaan yow ci xam-xam bi ñu commencé. Ñëw nañ ci politique. Politique bi léegi ay affaire bandi, ay affaire bandi la ak fontu ko yabaate. Buñ ci wax nii lañ ci mën a waxee. Ak i fen. Seba Doli xoolal. Nee na Seba Doli Mbàkke mokkul Fatiha. Moom lu mokkal moom. Te xanaa xamu ne barke dafa am doole.
Mais loolu dëgg, loolu dëgg.
Waaye yële muy fen. Yow ñaati éeféer nga gis yu xam ne duñ jullit mokkal Faatihatu kitaab? Fatiha nit dina juddoo, loolu moom xas yoonu murid la. Nit juddoo Mbàkke, juddoo Tuubaa, ba màgg ñu ne mokkal Fatiha, loolu képp ku murid war nga jóg kaas ko. C'est que ñoom boy Pastef yi nekk Touba noonu, responsable laa wax nag, gune gu ci dugg soo nekku ci nag, assumer sa toute responsabilité. Man ñi may wax ñett laa fa wax: Boy Ndiaye, boy député bi, Ak beneen booy Mbàkke Mbàkke bu borom sikkiñ bi mel touriste, man ñoom laa waxal. Keneen koo tudd nag waxuma ko. Ku ci ñu dugg nag, ku laa ngi ci guerre bi, assumer responsabilité. Jëm booy Njaay ba ma taxaw naan sëriñ bi fenkat boobu, ñëpp a ngi koy dégg, ñëpp dañ ko assumer responsabilité. Leer na ma leerul. Modou Gueye laa wax. Impôt domaine. Modou impôt domaine.
Bu AS Pikine.
Waaw, lan moo tax Sénégal jeune bu ñu fal nga war a liggéey doo am jàmm ndax politique? Man maa gis nit koo xam ne moo yónnee nit xaalis pour mu saaga Modou Gueye ndey. Benn boy tiktokeur, nit moo ko yónnee xaalis pour mu saaga Modou Gueye ndey. Xam nga man xaw ma Modou Gueye. Te bay wër ñu ñàkk njëriñ ba bàyyi fi ñu ànd ak Macky Sall nii doo ko amati. Am nañu si baax ñaar ñett te ay nit ñi ci nit ñi laa ko xamee. Modou Gueye lan mooy ndeyu benn waaye dem, dégg nga, di jox ay boy tiktokeur xaalis na ko saaga leen ko, humilier leen ko ci internet bi nal benn. Est-ce que loolu rafet na? Est-ce que lu yëfi jullit la? Man dañ ma koy def, li ñu koy def moo tax ma placé pour wax ko na nit ñi bàyyi loolu, gor yu ñu yàq ci kaw ci kii bi. Modou Gueye bi muy ñëw impôt domaine, benn waaye nee na ma bëri na lu mu fekkoon ci ay titre foncier yoo xam ne lépp dafa dëngal lëndëm, moo ko jubbanti ba mu ne correct. Fii nag képp ku fi amoon suuf te la nga amoon tegu ci dëgg, da koy nangu wala ñu lijjanti ko, xool nañu ko organisé ba kenn ku am jàmm. Am na sax nag ñu ma xam ci sama yenn mbokk yoo xam ne ni ay sam-sam lañ xaw ma, ñu ngi koy njabar di ko mystique benn suuf ci andi coow. Nañu bàyyi waay, billaay nañu bàyyi waay, nañu bàyyi waay. Modou Gueye xam nga daanaka magul ma. Kenn la fi jàngi am fi yenn martaba yi ba mën a yor nangam, ba mën a yor impôt domaine. Jom jooju mu am, ñun duñ fexe am ko wala suñ doom yi am ko, ñu fexe ñu ne ci leneen. Bàyyi doomi jàmbur.